أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ni ñu sunu boroom subhaanahu wa taala dimbalee nu fanaan ci jàmm, yeenu yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale ci jàmmam. Ñu toog, ñu nekk ci tomb yi ñuy waajale weeru koor. Tey ñuy jël fukkeenu tomb. Jullit dafa war a préparer weeru koor, waajal ko. Bokk na ci tomb yi ngay waajale weeru koor: aqumu bi taxwili xayaati ila ibada. Foog nga jóg sa dund gi nga changé ko, def ko dund jaamu Yàlla. Nga bañ a dund dund rabu àll, dund njaay àll, dund rab. Nit ak rabu àll duñu benn. Nit ak njaay àll, njanaaw duñu benn. Yow sa dund gi da ngay jóg pour changer ko, def ko dund jaamu Yàlla. Nga def ko dund ku nite, nga def ko dund ku am xel, nga def ko dund nit, waaye nga def ko dund jullit. Dund gi yépp nga def ko jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu nag naka lay nekkee? Min xilaali niya, ci sa yéene lay nekkee. Sa yéene bi ngay changé. Lépp looy def, jiital ci Yàlla subhaanahu wa taala. Booy lekk, jiital ci Yàlla mu nekk ibaada. Sooy naan, jiital ci Yàlla mu nekk ibaada. Sooy saraxe, jiital ci Yàlla mu nekk ibaada. Même booy dem toilette, jiital ci Yàlla mu nekk ibaada. Même booy sangu, jiital ci Yàlla mu nekk ibaada. Même booy sol yére, jiital ci Yàlla mu nekk ibaada. Yéene bi ngay changé. Mbokk jullit yi, soo bëggee changer sa dund mu nekk jaamu Yàlla, la ci njëkk mooy yéene bi. Yéene, sa yéene bi ngay defar. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: innamal amalu binniyaat. Mu ne fa iza akalta kaanat niyati hiya an uqawiya jismi li aquma bisalaa. Même booy lekk, lan mooy nekk yéene bi? Maa ngi lekk, waaye yéene bi mooy Yàlla na ma ci Yàlla may kàttan ba ma mën a taxaw jaamu Yàlla. Lekk bi may lekk, maa ngi koy lekk wala maa ngi koy naan, waaye lan laa ci jublu? Yow Yàlla, Yàlla nag ma ci may kàttan, may ma ci wér ba ma mën laa jaamu. Maa ngi sol yére, yére bi may sol, yow Yàlla dama bëgg yére bi mu nekk loo xam ne dafay suturaal sama awra, du ko wuññi ci biti. Mu ne fa iza nimtu mubakkiran kaanat niyati hiya an astayqizu li qiyaami leyli summa salaatul fajri. Même booy tëdd, guddi jot na, yaa ngi tëdd, lan moo war a nekk sa yéene? Mooy yow Yàlla, man de dama bëgg nga dimbali ma ba ma mën a yeewu ci guddi gi naafila, waaye ma mën a julli fajar. Gis nga yéene bi day nekk, yaa ngi tëdd di nelaw, waaye yéene bi soppeeku na ba mu nekk jaamu Yàlla, ba nga xam ne dinga ci am Yàlla kese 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 kese. Yaa ngi nii di tëdd, waaye lan mooy yéene ci tëdd teel? Mooy yow Yàlla, pour ma mën a yeewu, ma mën a naafila guddi, waaye ma mën a julli fajar. Bu may sport, lan moo war a nekk sama yéene? An akuna mu'minan qawiyan. Sport ma ngir mën a ngir ma ngandal nga booy sa poids, sa kii, sa pompon yi, sa Déedéet, damay sport ngir ma nekk jullit bu dëgër, jullit bu wér, pour ma mën a jaamu Yàlla. Gis nga, ndeke yéene bi foog nga changé ko, yéene bi foog nga defar ko. Ma nekk jullit bu dëgër, bu yaramam wér, bu ma solee yére mu set. Lan moo war a nekk yéene bi? Ñu gis ne man jullit laa, yére jullit laa sol, ku ma gis xam ne man jullit laa. Loolu moo war a nekk yéene ci sama yére yi may sol. Waaye waruma sol yére, yéene bi nekk ku ma gis naa nekk yéeféer, naa nuroog yéeféer yi, naa yor melokaanu yéeféer. Gis nga tey loolu la ñuy toppandoo, jënd yére yéeféer, di sol yére yéeféer yi, di nuroog yéeféer yi, bàyyi jullit yi. Moo tax yéene bi lan la Yàlla ñu fay? Yàlla fay ñu yéene ay yéeféer ngeen. Mbokk jullit yi, ñépp gis ne man jullit laa, nazif bu set. Fa iza amiltu nnaasa bi xuluqin xasan kaanat niyati hiya an ataassa bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo war a nekk sama yéene ci defar sama jikko? Mooy ma roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa an akuna min aqrabi nnaas, ma nekk koo xam ne man maay gën a jege nit ñi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne sa jikko dafa rafet, ëllëg yowmal qiyaam man ak yow nii la ñuy toogee, ñooy dend nii maag yow, ni ñaari baaraam yi laalantee noonu laay, noonu nga may jege ëllëg yowmal qiyaamati. Wa an akuna musliman qudwa, ma nekk jullit boo xam ne royukaay laay nekk. Fu ma nit ñi gis dañuy xam ne kii ab jullit la. Su ma dee jigéen, su ma génnee dañuy gis ne jullit bu jigéen laa. Su ma nekkee góor, su ma génnee dañuy gis ne man jullit laa. Kenn du ma jaawale ak yéeféer, kenn du ma jaawale ak Jean, kenn du ma jaawale ak Paul, kenn du ma jaawale ak Albert ak Thérèse ak Hélène. Dañuy gis ne man jullit laa. Te jullit du ay waxu kese, waaye ay jëf la. Mbokk yi, ma nekk jullit boo xam ne royukaay laay doon, ma nekk koo xam ne sama jikko rek dafay woote. Wa an takuna axlaaqi daaiya xasana mutaharrika lil islam. Sama jikko rek ak sama comportement dafay wax nit ñi ne kii jullit la, dëgg-dëgg kii jullit la. Su ma rombee rek kenn du laajte, dañuy xam ne kii jullit la. Mbokk yi, ndeke loolu la ñu war a def, ci loolu la ñu war a góor-góorlu, préparer ko weeru koor. Nee na ma yar sama bopp ci koor, ma woor ci weeru Shaabaan bi lu ma mën. Lan moo war a nekk yéene boobu ci woor Shaabaan? Mooy roy yonent alayhi salaatu wasalaam, ndax yonent alayhi salaatu wasalaam weer wi ëpp wum daan woor mooy weeru Shaabaan. Waaye yéene gi loolu lay nekk. Gis nga, defar naa yéene gi, wooruma Saabaan rek ngir ñeme xiif, ngir déedéet, damay woor Saabaan ndax roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax moom yonent bi li ëpp ci lim daan woor Saabaan lay doon. Ma daa di yar sama bopp ala siyaami ba su koor ñëwee day fekk tàmm naa koor. Njëlbeenu koor gi duma ci sonn, ndax dafa fekk weeru Shaabaan bi maa ngi ko doon woor. Mbokk jullit yi, ndax ci loolu rek la ma yar sama bopp ci weer wi, ci jàng alquranul karim. Ma jàng lu ma ci mën, ma mun cee réviser waale, parce que Ramadan a ngi ñëw, damaa war a jàng alquran, waaye damaa war a naafila guddi. Damaa war di jàng alquran, waaye dama war di naafila. Kon xaaral ma réviser waale ci weeru Shaabaan bi, ndax bu ñëwee dina fekk am na lu ma mën, ma mën ko, ma mën cee naafila. Ma roye ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonent bi danaan naafila guddi weeru koor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu sunnaal koor pour ñuy naafila. Ma roye ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax moom la Yàlla yónni woon ci ñun, te moom su koor ñëwoon Su wooree ba dog ba julligee, day naafila, def safaak wiitar, doog a tëdd. Ma roye ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax moom yonent bi moom moo ko doon def. Kon yéen mbokk jullit yi, lii lenn la ci ay tomb yoo xam ne fukkeelu tomb bi ci lu ñuy waajale weeru koor. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu mu def ci ñun dégg ak topp. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu mu teggil ñu nattu wi, tiis wi nga xam ne moom la teg àddina bi, nga xam ne kenn mënu ci dara, moom dong moo ci mën dara. Moom Yàlla subhaanahu wa taala, ñu ngi koy ñaan Yàlla nañu ko teggil. Allahuma inna nauzu bika min alwarasi waljunuuni waljuzzaami wa min sayyi al asqaami. Rabbana zalamna anfusana fa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.